Ansar TV, gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim, question bi am na solo, waaye comme niñ ko baaxoo defee, ñoo ngi nuyu mboolem kuy dégg suñu kàddu wala nga ñuy seetaan ci émission bu am solo bi tey ñu jagleel kii di Alaaji Sëriñ May Amar. Nuyoo boobu nag ñu doore ko ci saahibul fadila Seex Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal suñ boroom defal ko fanu gudd ànd ak wér, ba naal yim naal fas yéene koo liggéeyal Seexul Xadim mu matale ko te ànd ko mboolem jullit. Naka noonu lañuy nuyoo tey ziyaare Sëriñ Mama Amar, xalifa Alaaji Sëriñ May, moom it di ko ñaanal suñ boroom may ko fanu gudd ak wér ak kattan, ba naal yim naal fas yéene koo liggéeyal lislaam mu matale ko te ànd ko njabootu ko jullit yépp. Tey nag Sëriñ Xaadim posé ma question boo xam ne am na solo trop, muy jéem a xamle kan mooy Alaaji Sëriñ May. Dana difficile nag pour ñu répondre ci question boobu, ndax Sëriñ May dimension moom mondial moo rëy ba xam naa wax ci xëjul ci émission, waaye xam naa dañuy essayer rek jéem cee leeral kem suñu xam-xam. Waaye Sëriñ Xaadim, li wér bu wér daal mooy Sëriñ May moom turam dëgg-dëgg Sëriñ Touba Amar la. Turam Sëriñ Touba Amar la, te moom ci boppam moom moo firnde ne Sëriñ Touba Amar la tudd. Ndax tey comme ni ñu ko waxee léegi, xalifaam bu baax bi fi nekk di Sëriñ Mama, ñu koy nuyu te koy ziyaare, di ko ñaanal fan gudd ak wér. Dañ toog ak moom jataay, mu nettali ñu ne bi suñ boroom defee mu samp kër, suñ boroom dénk ko ak leer, da ko tuddee Xaadimu Rasul Cheikh Amadou Bamba. Tey yow lañ toogal nii di waxtaan ak yow, nga xam ne yaay taaw Sëriñ Mama mi ñu wax dalaa duppee Seexul Xadim. Suñ boroom dénkaat ko ak leer, mu duppee ko waajuram bii di Sëriñ May. Waaye nee na bi ñu demee ba ca ngoon ja, mu dem ci toog ak waajuram woowu, àggee ko xibaar bi, nee na dafa daal di ree ne ko: "Yow de Mama, am nga ñaari xaadim." Kon am nga ñaari xaadim yooyu day firnde ne, comme ni ma leen ko waxee, Sëriñ May ci boppam moo ma waxal boppam ne Sëriñ Touba la tudd. Kon turam dëgg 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 Sëriñ Touba Amar la, ñu koy dàkkantale Sëriñ May. Sëriñ May ji li ko waral mooy waajuram wu jigéen woowu di soxna May Munatu Faaro, moom lañ koy dàkkantale naan ko Sëriñ moom May. Loolu moo indi Sëriñ May ji. Sëriñ May moomu nag mi ngi feeñ jamono ci atum 1904 wala 1904 ci la feeñ jamono, ci dëkk bu ñaan Njaarnde wala Jaarullaahi. Njaarnde nag suñ ko waxee carrefouru l'islam la, maanaam lieu la woon boo xam ne mag ñu baax ñi nekk ci Sénégal dañ fa doon daje di yaatal l'islam, wala ñu ñëw fa di def li ñaan ay échange ci ay masala, kenn ku ci nekk di ci yokk sa xam-xam, di gëstu, moo leen fa andi woon. Dëkk boobu ñu naan Njaarnde, foofu la feeñe jamono. Xañ na dañ ciy noté rek daje gi nga xam ne amoon na fa ci diggante Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul ak Cheikh Alaaji Malick, nga xam ne bu ñëwee Cheikhul Khadim mooy ki nga xam ne mooy le fondateur du mouridisme, ak Cheikh Alaaji Malick mi nga xam ne moom moo fondé tarixa Tijaaniya. Te je pense que ñaari tarixa yooyu mooy les plus grandes confréries du Sénégal. Kon bu ñu leen tuddee rek daje gi nga xam ne amoon na fa ci Alaaji Malick ak Serigne Touba, day firndeel li ma wax léegi ne moom carrefour l'islam la woon, dëkk bii di Njaarnde. Ñu fekk si woon fa ki nga xam ne mooy Maam Gumba Binta Amar. Kon dëkk boobu di Njaarnde fa la Serigne May feeñe jamono ci atum 1904. Waaye mën nañ ne wulida Sëriñ May min abawayni sharifayni. Sëriñ May dafa feeñ jamono ci diggante ñaari waajur yu sell. Ñaari waajur yooyu mooy waajuram wu góor, moom nañ naan Sëriñ Ibrahima Joor. Sëriñ Ibrahima Joor moom mooy waajuru Sëriñ May Amar. Sëriñ Ibrahima Joor moomu, ku ñaan Maam Gumba Binta Amar moom mooy aw waajuram. Maam Gumba Binta moomu, ku ñaan Maam Paate Tagat moom mooy aw waajuram. Maam Paate Tagat, ku ñaan Gumba Naar, Gumba Naar Paate Maymuna, Paate Maymuna Gumba Ngoone, Gumba Ngoone moomu ku ñaan Ahmadul Amin moom mooy aw waajuram. Loolu mooy silsila bi nga xam ne moom moo meññ Sëriñ May Amar ci wàllu waajuram góor yu ñu tudd léegi, nga xam ne mooy Sëriñ Ibrahima Joor. Waaye wàllu waajuram bu jigéen wax nañ ko, mooy soxna Maymunatu Faaroox, moo tax ñu koy dakkantale Sëriñ May. Kon Sëriñ May noonu la feeñee jamono ci dëkk bi di Njaarnde.
Waaye ñu mën a wax ne bi mu feeñee jamono ba toll ci li ñaan war a am 7 at, ba toll ci fi mu war a sàkkoo xam-xam, nga xam ne dafa war a jàng. Ndax li tax mu war a jàng mooy damay faral di wax ne askanu Darmanko bu tey jii lislaam doon ab gàtt, buñ koy séddale faaw ñu jox leen seen cër. Te ku tudd lislaam nag tudd jàng, tudd xam-xam. Moo tax bi mu tollee fi mu war a jàngee la laxas ndiggam, am benn objectif. Sëriñ May dafa visé woon benn objectif. Objectif bi moo doon lal mooy mokkal alxuraan bind ko. Loolu moo doonoon objectif premier bi mu amoon moom. Ci la jot ci ndigal ci waajuram woowu di Sëriñ Ibrahima Dior, li nu histoire nettali, mu dalal ko jàng. Kon Sëriñ Ibrahima Dior moo ko dalal jàng alxuraan, moom Sëriñ May Amar mii. Waaye bi mu paree, objectif bi mu visé woon dafa jafe, ndax xam nga ni mokkal alxuraan bind ko du objectif bu ndaw, te moom li mu gisoon mooy na atteindre loolu. Moo tax mu am ndigal ci waajuram woowu, daal di laxasaay ndiggam nag ngir sàkku ci xam-xam. Ci la dem ci zone bu ñaan Mbakol, ci dëkk bu ñaan naan Cilla Ndaramaan. Cilla Ndaramaan googu nee nañ fa la Sëriñ May doore am njàngam. Jàng na fa ab xaaj ci alxuraan ci góor gu ñaan Sëriñ Sawru Silla wala Sëriñ Ibrahima Silla. Jàngal na ko ab xaaj ci alxuraan. Bi mu jógee foofu tamit dem na Njàmbur, dëkk bu ñaan Gëti Yaaram. Gëti Yaaram googu tamit Sëriñ May jàng na fa ab xaaj ci alxuraan. Bi mu fa jógee dem na dëkk bu ñaan Njool, ci góor gu ñaan Njool Njaay, moom it nee nañ jàngal na ko ab xaaj ci alxuraan. Waaye li taxoon mu jaar ci zone yooyu yëpp mooy li ma la waxoon, objectif bi moo rëy, mokkal alxuraan bind ko. Ba léegi nii nag objectif boobu atteindre ko, waaye nag suñ borom ci boppam moo ko naroon a baaxee, def cim xelam, xelam nekk ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Bi mu jaaree ci ñetti zone yi ma la wax, nga xam ne mooy Mbakol, Njàmbur, jàll Njool Njaay, village bu ñaan Njool Njaay, ci la jotaat ndigal ci waajuram bii di Cheikh Ibrahima Dior pour nag mën a dem ca Cheikhul Khadim. Waaye objectif bi mu amoon bi muy dem ci Cheikhul Khadim du woon dara lu dem sàkku ci moom mu ñaanal ko ngir mu mën a mokkal alxuraan bind ko. Kon ci la bàyyi ko Njaarnde, ñëw Njaareem, fekk si fa ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ngir mu ñaanal ko mu atteindre objectif bii mu visé, te mooy mokkal alxuraan bind ko. Nee nañ bi mu bindee kaamilam boobu, dem na ci waajuram wu ñaan Sëriñ Bayti Ndongo Joor Amar. Ndax xam ngeen ne Maam Ngumba Binta Amar mi nga xam ne tey jii moom lañ tudd nii, dafa am ak njaboot ku ci demee nekkee Sëriñ Bayti Ndongo Joor, waaye am na ku ñaan Sëriñ Mama Joor, am na kuñ naan Sëriñ Paate Joor, waaye am na kuñ naan Sëriñ Ibrahima Joor ak Sëriñ Omar Amar mi nga xam ne dañoo bokk ak moom waajuru góor te bokkuñu waajuru jigéen. Léegi nag bàyyam boobu ñu naan Sëriñ Bayti Ndongo Joor, nee nañ bi mu bindee kaamil bi fekk na ko dëkk bi ñu naan Jéemul, muy dëkk boo xam ne Ahmadul Amin moo ko sanc ci atum 1505, li ñu histoire nettali. Foofu la jaar ci bàyyam boobu di Sëriñ Bayti Ndongo Joor, won ko kaamil bi nga xam ne moom la bind. Waajuram woowu nag nee nañ am na keroog mbégte moo xam ne mag na trop ci doomam ji di Sëriñ May Amar ci kaamil bi mu ñëw won ko ko. Nee nañ ba faggul na ko fa sax lu demee ne tàngalal na ko fa kafe, ne ko sa maam ji nga xam ne moom la ñaan Anta Manaam kët bég na ci yow. Loolu Sëriñ Bayti Ndongo Joor moo ko defal Sëriñ May ci kaamil bi nga xam ne tey jii bi mu jógee ci Sëriñ Tuubaa jàng ko ci kër Maxari da koo won. Waaye nag Sëriñ May tamit ne may damay fay naar bi xorom si, damay fay naar bi xorom si. Lu ngeen ci déggee mooy danaa delluwaat Njaareem ci Seexul Xadiim mi nga xam ne tey jii moo ma ñaanaloon ba ma wattu alxuraan tey jii ni ma ko bëggee woon. Nee na nag ci la amaan ndigal ci waajuram wii di Sëriñ Ibrahima Joor, retourné jógee Njaarnde delluwaat Jurbel, fekk fa Seexul Xadiim. Ndax xam ngeen ni tubaab yi bi ñu jaaralee Sëriñ Tuubaa fu ci nekk dañ ko def li ñaan résidence surveillée Njaareem. Mu toog foofu, fa la ko Sëriñ Tuubaa Amar mi fekkaat, won ko kaamil bi nga xam ne moom la bind ak mokkal gi mokkal alxuraan. Sëriñ Tuubaa am mbégte mu rëy ci objectif bi nga xam ne Sëriñ May atteindre na ko tey, muy mokkal alxuraan bind ko. Mu jël kaamil ba won ko Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa nangu kaamil boobu ca loxoom yu teddee, ñaanal ko ba pare delloowaat ko kaamil boobu nag ne ko xereñe ko. Sëriñ Xaadim, kaamil boobu ko Sëriñ Tuubaa delloo ne ko xereñe ko, dafa jur lu baree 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 bari. Xam naa bu ñu demee ba ci biir danañ leeral li nga xam ne bokk na ci kaamil boobu ko Sëriñ Tuubaa delloo woon ne ko xereñe ko lim jur. Waaye bàyyiwu ko, ndax ginnaaw boobu da ko boole góor gu ñaan Sëriñ Abdou Guèye nekk Njaareem, ngir mu jàngal ko li ñu ñaan les sciences religieuses. Sciences religieuses mooy ulumu diiniya, mooy comme mokkal na alxuraan bind ko, nañ ko jàngal nag léegi xam-xam Ci la ko boolee góor gu ñaan Sëriñ Abdou Guèye, mu jàngal ko xam-xam ba Sëriñ May géeju ci xam-xam. Mu des Njaareem googu, nekk fa ba ci atum 1927. Xam ngeen ni moom la fi ku baax ki bàyyi ko di Seexul Xadiim. Cheikh Mouhamadul Moustapha taawam ba motub taaw ba indi ko Touba denc ko. Ci la Sëriñ May nag wëlbatikoo dellusiwaat nag dëkk bii ñu naan Njaarnde, nekk nag ci wetu waajuram woowu di Cheikh Ibrahima Dior. Mu am mbégte ci moom trop nag, ndax doomam ji di Sëriñ May, objectif bi nga xam ne moom la visé woon mooy mokkal alxuraan bind ko, atteindre na ko. Mu am mbégte ci doomam ji, mu des ci wetu waajuram bi déggal ko, mu dolliwaat ko lu baree baree bari ci xam-xam nag. Mu nekk ak moom Njaarnde ba ci atum 1945 nag, waajuram bii di Cheikh Ibrahima Dior ci la am ndigal ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ngir bàyyi koo Njaarnde ñëw Mbàkke ak sanc këram gii ci Touba. Mu ànd ak moom, Sëriñ May ànd ak waajuram bii di Cheikh Ibrahima Dior, ñu ñëw Mbàkke. Biñ ñëwee Mbàkke ñu nekk fi, ndax nee nañ sabab yi nga xam ne moom moo waral sax Cheikh Mouhamadou Moustapha wax Cheikh Ibrahima Dior mu ñëw Mbàkke, nee nañ gaar boobu nekkoon foofu dafa bëggoon, nee na heure fu mu ko soxlaa rek di ko mën a jot. Nee na moo taxoon mu daggal ko foofu, mu dëkk foofu moom Cheikh Ibrahima Dior. Ndax xam ngeen ne ni ma ko waxee léegi, bi fi ku baax ki bàyyi ko di Serigne Touba Xaadimu Rasuul 1927, Cheikh Ibrahima Dior dafa jaayante ak Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy taawu Cheikhul Khadim, jébbalaat ko lépp, àndaat ak moom di liggéeyal Cheikhul Khadim. Ci la ànd ak moom nag ñëw dëkk bi ñu naan Mbàkke Bawal, nekk fa ak moom. Waaye nag ku nekk xam na ne Cheikh Mouhamadul Moustapha moo toog wuutu Serigne Touba Khadim Rasoul 1927 ba 1945, def réalisation yu am solo, bari na trop, dañ ciy tudd rek boo xam ne mooy jumaay Touba ji nga xam ne moo teg xeer wi le 4 mars 1932. Yooyu yëpp bokk na ci ay réalisation ak raay bi mu fi indi yëpp. Mu ànd koog moom nag di liggéey, moom Cheikh Ibrahima Dior, ànd ak Serigne May doomam ji. Serigne May topp ci ginnaawam, dégg ndigalul waajuram yi te di ko liggéeyal ba ci atum 45 boobu nga xam ne nag moom la fi Cheikh Mouhamadul Moustapha bàyyi ko. Cheikh Ibrahima Dior waajuram yi nga xam ne mooy waajuru Serigne May, moom it moom la fi bàyyi ko. Te xam ngeen ne waxoon naa leen léegi ne leen bi mu jógee Njaarnde àndoon naa ak moom ñëw Mbàkke. Kon loolu moo sabab Serigne May ñëw Mbàkke.
Ansar TV, gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements.